Salaamaaleykum mbokk, yaakaar naa nag tey dañoo toog ak suñu yaay, macha Allah, muy Soxna Aida mu Serigne Saliou voyante, macha Allah, yaayu Wally Ballago Seck. Parce que du ma ne Soxna Aida mu Serigne Saliou rek voyante te waxuma ci Wally Ballago Seck, macha Allah, parce que ñëpp dañ koy dàkkaale ne yaayu Wally Ballago Seck, ñëpp yaayu Wally lañ, mais moom mooy première yaayu Wally, macha Allah. Kon Soxna Aida lañ toogal tey, yaakaar naa min ngeen jotaay bi. Tey nag ñu toog ak moom, war a waxtaan ak moom ci loo xam ne lu bari la, loo xam ne instant yi moo xew instant yi nii, mooy lëmbe réew mi, muy match Sénégal Égypte. Mu waxoon ci loo xam ne macha Allah, wax yu yéeme, te wax yëpp mu waxoon moo am tey. Moom la ñu nuyu rek, xuus ak moom ci waxtaan. Yaay booy, nuyu.
Waa salaamaaleykum àdduna wërngal képp, waaye maa ngi nuyu sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddiim, di Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, waaye di ñaanal sama buntu ci Sëriñ Saaliw, muy Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw, ñaan Yàlla njabootuk Sëriñ Saaliw gépp yàlla na seen fan yi mel nu doj. Waaye fu tarxiya nekk, muy Tiijaan Xaadr, di nuyu waa Cambérène. Cambérène mooy sama yeewukaay, ndax maa ngi dëkk ci frontière bi diggante Parcelles ak Cambérène. Di ñaanal waa kër njabootu Baye Abdoulaye Thiaw gépp, yàlla na Yàlla def seen fan yu mel ni wu doj ci barki Seexul Xaddim. Waaye di ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Soxna Aida daal mi ngi ziyaar soppe yi, xarit yi, ñu koy béggee te xam ko, ak ñi koy béggee te mësuñu koo gis, ak ñi koy ñaanal. Ñaan yaa ngi yegg si, maa ngi leen di ziyaar, leen jox seen wàccuwaay ak réseau internet yëpp, ndax Soxna Aida mooy loo xam ne site la wala loo xam ne da ngay wane nit, muy télévision, muy ñëpp. Soxna Aida fépp la amee soppe, fépp la amee xarit. Ziyaar naa ñëpp.
Ziar naa ñëpp, macha Allah. Mais soxna si yaay boobu, ñu dem rek ci match bi nga xam ne moo amoon diggante Sénégal Égypte, macha Allah. Match bi nag tiitaloon ñu bari, parce que Sénégal demoon fële ci Égypte, Égypte door ko li moo xam ne moo 1-0. Ñu tiit naan Sénégal day qualifié lu qualifié, 2-0 rek moo ko arrangé woon, nul arrangé woon, 1-0 arrangé woon. Ñu gis match bi metti woon trop, nga génnoon ci am wax yoo ci wax ba ñu gis loolu yëpp nga waxoon mu am. Lan mooy secret Soxna Aida ci?
Waa Soxna Aida dafa maîtriser match. Nee naa la bi may seet 8 ans laa am, tàmbale ci xottu gerte, te ma tàmbale ci xottu gerte nag baa xam nga ne ci match laa jëkk a maîtriser. Match sama yëf la, man maa ko moom. Parce que dama taxawoon fii ak sénégalais yëpp, waaye dafa tombeek Yàlla ànd ak man. Sant naa ci Yàlla bu wér a wér wér wér, sant ci sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Mbacké, ndax moo ma dooleel, moo ma dimbali, ndax moom laa yaakaar tey ak ëllëg. Te lépp loo xam ne yaa ngi koy woote te ka nga yaakaar wala ka nga foog àndut ak yow, da ngay barastiku. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def di ci ami jéego, di ci am yokkute, jàppal ne ki nga àndal déggoo nga ak moom. Match nag sama yëf la, ndax boo xoolee ci CAN bi, Coupe d'Afrique, yaakaar naa boo leen demee VAR ak Soxna Aida moom Serigne Saliou ci Coupe d'Afrique yi, boo xoolee date, xam heure, xam ne match Sénégal bi def naa ci liggéey bu mucc ayib. Man nag du ma kañu ne mana, du ma kañu ne mana, ndax lépp lu waay di def bu àndut ak ndimbalu sunu borom. Waaye man sunu borom ma sàkk def ma may soxnam Aida moom Serigne Saliou. Waaye bi ma ko defee ba pare, dafa ànd ak i dogalam, def ma may taalibe, dëkk ci réew mi nag, dëkk Sénégal, du ma étrangère. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Waaye bi ma mënee it dama ko yemale ci sama dëkk ak partout, ba kenn ku ñëw da ngay wàlli yaan si, waaye sama dëkk laay wane preuve. Ndax nag Sénégal saa yu xewlee, Sénégal saa yu tollee ci ay guddi, yaakaar naa bu ñu wëree internet bi, bu ci Soxna Aida maandoo toog jàpp njàmburam gi ci yaram bi, ah, yaakaar naa lépp dina leer de. Da ngay xam ne lii fa mu jëm du lu neex. Waaye bu Soxna Aida antoo kàddoom gii, nga xam sama kàddu gii nag dama koo respecté, waaye dama koo bëgg, ndax damaa bëgg ki ma yaakaar, dama koo jox cër, damaa jox cër sénégalais yi, parce que Sénégal lañ dëkk, tiitar la. Man sénégalais laa, doy na tiitar. Fi laa yeewoo, sama njaboot fi la ñuy yeewoo. Te xam nga damaa am doom yoo xam ne fii ci réew mi, képp koo dégg ñu ne la baax na, mbaa àdduna sopp ko, mbaa ñu nawloo ko, man Soxna Aida su ma la nee yow sama doom nga, dinaa fexe ba doo gis ci sa yaay ji loo naan ak cam. Moo tax nag ma am fooru su may seet ci sama seet gii nga xam dama koo jàng ci samay kër maam, waaye dama koo donn ci samay waajur, waaye dama koo maîtriser, dama koo maîtriser, maîtriser goo xam ne sunu borom daf ma cee jox loo xam ne munoon na maa def nag, ah, may karo de, mbaa mu def ma table à manger, mbaa mu def ma fauteuil, mais sunu borom daf maa def soxnam Aida moom Serigne Saliou, les grands vaillantes. Ma def sama bopp nag les royal ci lii may liggéey, te leer na ma ni sénégalais yi nangu nan ko ak dem vaar ak samay vidéo. Waaw, match bi dama ko maîtriser, damaa teg match bi, dama teg programme bi, parce que ñun ay sénégalais lañu. Joueur bi li nga koy wax pour mu dugg ci noppam, entraîneur bi teg footballam li nga koy wax pour mu dugg ci noppam, ñiy seetaan match bi, président de la république, état am, ah déedéet, da nga leen di wax lu leer. Xam nga ay boo leen rayul lu ñuul leeg boo leen rayul lu lëndëm di du wax ju leer. Match boo koy wax nit.
Muy leer, ñu koy seetaan ci internet, da nga leen a war a jox lu dal seenum xel. Ba bu ñu amee ci yow yaakaar di ma xaar, internet yi di ma xaar, TikTok bi di ma xaar, war naa leen a mën a jox preuve yu leer yu wane ne match bi nii lay doxee. Man loolu laa gëm. Man nag sama seet sax ci foor boobu laa am, du ma la laaj dara, dama ngay bàyyi ma doxal.
Loolu nga gëm, macha Allah. Ñu gis rek li nga waxoon ci match yi noonu la demee, mais en fait ñu gis aussi itam dafa mel ni da nga toog ak Aliou Cissé bi muy classé, parce que tellement que avant match bi li nga waxoon yëpp, classement boobu biñ tag bi match bi commencé rek, loolu lañ gis, mooy wax ji soxna Aïda waxoon ne en fait match bi dina tàng, dina metti.
Lu ma wax, dama ni leen match Sénégal bii tey ñu war a qualifier dem Coupe du monde, match bi tey na Sénégal gépp seetaan match bi. Bu nu taxawee ci stade bi, ñi nga daan toog ci banc touche yi tey ñoom la ñuy jël dugal leen ci biir stade bi. Suñu leen dugalee ci biir stade bi, nee na doon classement bu mucc ayib, mais ci biir classement bi joueurs yi dinañu football football boo xam ne dina jaaxal Sénégalais yi, ndax footballu tubaab la ñuy indi. Suñu demee ba ci digg bi def ko footballu nawetaan, Njaay am joxal Jóob, Jóob am joxal Njaay. Ñu dem ba seetaan première mi-temps, ñu dem jëndi soow mi, saraxe ñeenti fruits yu bokkul, naan ndox mi, ndox yu sedd yi nag. Te boo xoolee ci biir stade bi, am na benn moment boo xam ne góol bi nga xam ne mooy góolu Égypte, sànni nañ ko benn sachet ndox.
Dëgg la.
Ndox sànni nañ ko ci biir stade bi. Loolu boo ko indee ci sama ndox mi ma leen wax, day nekk lu leer. Ma taxawaat ni leen football bi dinañ ko football football boo xam ne kenn duutu ko, dañuy football ba xeex. Bu ñu footballee ba xeex nag, na sénégalais yi dal te xam ne mbég la ñuy ñibbisee, mais ci mbég mi nañu xam ne jam ñaajo lan dem, na moto yi daw ndànk. Ñu xam ne ci biir stade bi am na ay jigéen bu kenn xëm, te nit ñi dañoo amee tension, te am na ñuy fay koor ndax dañoo dëgmal weeru koor. Dama leen a wax lu leer, ma ni leen dina am ñaf ak caw ak fic. Ma ni leen ñetti kàddu yii njunju doy na borom xel, gàddul leen ma ko. Waaw, bi arbitre bi sifflé, ñu demal première mi-temps, xam nga dañ leen a ñaf benn, ñu ànd ak ñoom di leen caw, di leen caw, di leen caw, muy mitti, match bi di mitti, ñuy daanu di gaañu. Ñu dem a dem a dem, ñu wan leen footballu professionnel, wan leen football, wan leen football bu mucc ayib, football bu leer, match bu légal. Ñu dem a dem a dem nag ba série des ci. Te neewoon naa leen ci Coupe d'Afrique ba, Sénégal ci fort bi nga xam ne kenn mësu ko ci foog, ci fort yooyu lay amee match bi. Te bu kenn rayut, bu kenn rayul, ñuy déglu sarax yii ma leen di wax. Man soxlawuma ku ma woo, soxlawuma ku ma recevoir. Man ki ma war a recevoir, recevoir na ma ba pare, muy borom njàppandal ak njuru nag daaray ndookaan ak borom njawaan nga ca ronu xay ga. Man ki ma recevoir mooy recevoireur bu mag bi. Man ki ma recevoir mooy ku mu recevoir dootoo jeexal ba abadan daayi man. Te mooy maye, te bu la mayee dootul ne kan moo la mayeti ba mukk, dalay may ba doo xam fi nga jëm. Man kookoo ma dimbali, kookoo ma may. Gis nga seet gi, maa ciy seetkat bi nga xam ne maay royal. Royal gi nag boo gisee ma wax ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxu doole suñu boroom. Li may liggéey, bugguma ci ku ma recevoir. Ku def dinaa la ni waaw góor, ku deful dinaa la ni defoo. Lii sarax bi dinaa ko baaxee sénégalais yi ba ñu jot suñu ferte réew. Moo tax bi ma duggee di leen musuma wax ci coupe làmb ji nag duma ci wax, waaye ku ma seet si ma jëflanteeg yow, te ñi ma seet si am nañu ay ndam. Làmb ji lii laa wax, ku ma seet si sama kër gi nga gis soxna Aida am ak moom photo, wala soxna Aida waxante ak moom, sama kàddu jëm ci yow, man leer na ma ne di nga am ndam. Lii suñu borom dimbalee na ma ko, ndax lii may liggéey, su ma liggéey ba pare jëmul ci oto yu rafet yi, te sénégalais yi feer nañ ci lu ma leen laaj ñu mën ma koo jox, waaye nag dama koy delloowaat sama askan. Moo tax match bi fédération bi jarul ñu lay woo, boo defee preuve ñu woo la, président bu defee, boo defee preuve mu woo la. Kon bul ne woo leen ma wala match bi buñ ma ko joxoon, nanu bàyyi. Gis nga bu yàqante bii daqee la daan am ba daawuñu ko indi, ku ne di xaar ku la woo, ngay suul fi di gas fi ndax bëgg a récupérer. Nanu ko def te xam ne sunu réew la, sunuy doomay football. Kër goo dugg am na gone guy entraîné bëgg a doon jour. Am na ñoo xam ne dañoo dem daara ja jàngi ba ñëw. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci daara yi di jàng te seen xel yépp mi ngi ci football, te mbégte réew la. Gis nga réew lépp lu koy naatal mi ngi delloo sunu réew ci li mu nekk. Nanu ànd liggéey sunu réew mi. Jour yi ay doom lanu, ñun ñooy seeni yaay. Dañoo bàyyi ay yaay ci kër ga, te yaay yi nu am ay sénégalais lañ, dañuy dem tour, dañuy dem ngénte. Ay doom yu sukkandiku ci seen réew pour defar seen réew la. Nañu bàyyi liggéey bi ñuy mburaake. Ne woon naa leen nag liggéey bi kenn du ko mburaake, kenn du ko suul, kenn du ko netatu, kenn du ko ceeb bu weex. Liggéey bi dañ koy teg ci terrain bi. Defek seen te maa ngi ñoom ba Coupe du monde, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom.
Maa ngi ñoom ba Coupe du monde. Match bi nag nii laa ko trancé woon. Mi ngi VAR, dem leen seet soxna Aïda ak liggéeyam mooy dem leen VAR. VAR mooy génne preuve balaa match di am dina wax, te bu match bi amee ci kàttanu Yàlla ak doole suñu borom ma delloowaat lépp kun fayakun. Moom mi ma dooleel, moom mi ma kàttanal, waaye di wax jërëjëfati Serigne Saliou. Ndax nag génération bi, àdduna bi ngoney Serigne Saliou lan. Moo tax nag sama lii duma ko fowe, ndax def loo na ma lu baax, fekk naa fu dara newul ma def fa dara. Ba ku ma cay fekk fekk ma ci. Man nii laay doxee sama réew, luy defar réew mi rek ci laay nekk.
Macha Allah. Kon yaay booy, yaakaar naa li match bi li ci waxoon yëpp noonu la demee. Am na yaakaar naa aussi tam ñëwaat nañ nga di côté ko lépp. Yaakaar naa comme li nga wax rek, doo xaar ku la woo.
Dama leen ne 3 buts à 1, match buy am dama ñëw ne leen 3 buts à 1. Gis nga booy wax ci match te munoo wax nit ñi lu clair net, wax leen match bi ni muy doxee ci biir stade bi, munoo leen a wax joueurs yi nan lañ leen di classé, munoo wax bii nu muy doxee ak match bi ban temps lay am ak ban temps la preuve di am. Non, jarul ngay wax ci match bi bu nu yàqal, yow demal nga toog.
Mais ñuy wax ay soow mu ñuul ak.
Non, soow amul bu xam nga man maa fi génne woon soow Coupe d'Afrique. Maa ne woon kuy loolu sénégalais yeeg TikTok yeeg xale yëpp xam nañ ko. Kon boo génnaatee ci match bi ñu war a dem Coupe du monde nga naan ay soow mu weex tàll, soow bu weexul day ñuul. Mais yow tamit xam nga am na yoo xam ne tamit da nga koy wax ñu lay seetaan. Gis nga boo amul programme, man bi ma xamee ne contre Égypte ak Sénégal, billaahi génnuma ci internet parce que xam naa lépp, mais du sama cër. Man ma nekk ci sama réew, xale yëpp préparé di xaar mbégte, man ma leen di gott, damay toog jàpp sama njàmbur, nekk ci beneen affaire, bàyyi yëf yi dox te xam ne bu ñëwee bu dee mbégte sama yëf la. Bi ma ñëwee laaj ma ko, dama la ni du ma ci débat, mais du ma ci débat parce que uma ci débat, mais bi ma waree am débat damay pàqat ñu di fecc avant match bi di jeex. Bu ñu matché ba pare ma continuer di fecc, continuer di feetu, parce que lii la laay xaaral sama réew. Nit njariñ.
Nit.
Njariñ. Nit kenn du xoolal, nit kenn du ko méchoui, kenn du ko petit pois, kenn du ko macaroni, kenn du ko vermicelle, kenn du ko tàndarma. Nit njariñ. Ñun dañ am njariñ. Ku jaaxle ñun ngay wër. Kon war nañuy mën a dimbali nit ñi ci preuve. Seet gi boo seetalee nit war nga ko cee mën a wax li koy gàllankoor ak li koy téye ak li koy kale. War nga koo mën a génne sarax ba man samay sarax moo gën sangu, samay sarax moo gën ndomba. Barke sëriñ sa diwoo.
Mais yaay, secret sarax dafa garaaw te nit ñi dañ koy fay ñun secret sarax lan?
Lii ñun yenn saa ñu dugal ci nit kàmb gu mu xamul. Ñu baree ngi seetlu ak ñu leen li saxaaral ñoo leen dugal ci musiba. Gis nga kii boo saraxee li mu lay wax ci sarax lii, man soxna Aïda su ma la seetalee wax la sa sarax, bul sangoo butéel, bul takk téere. Jour yi am na ñoo xam ñu ngi toog ci banc touche. Xam nga lu tax duggagun ci biir stade bi? Lu tax Aliou Cissé woo provoqué gu leen ñu fubal? Sarax yañ leen wax a diis. Gis nga mbirum fubal, ku la ciy rendiloo moytul kooku. Football alalu jinne la. Boo demee ba ci stade bi yow bal bi li la koy jox nga koy teg ci yoon wi nekkatul dara lu dul alalu jinne la.
Nga ne football alalu jinne la.
Football alalu jinne la.
Mais tey dégg naa dëgg de. Karamba, Karamba, Karamba borom buur, Karamba borom buur. Messi de jinne loolu waxoon nga ko de. Kon sama yaay fi mu ne la ko football alalu jinne la.
Dama ne football bu ñu demee ba ci digg stade bi, match Sénégal yi fi am yëpp, match Sénégal yi fi am ñi, match Sénégal yi fi am yëpp, soxna Aïda day dem ba ci biir match bi ñu gëlëmal joueur yi, parce que li ñu defoon mooy mbëkk yooyu dul woon dugg. Buñ ko jàppoo woon noonu sa bii du dugg. Mais da ngay dem ba benn moment nga tekki match bi. Match bi boo ko tekkee joueur yi mën a jaarale bal bi fi muy jaar. Dama ne gis nga yoole yoole ñu ngi koy way, waaye yoole yoole bii la. Am na son boo xam ne sax bu tombeek mu génn ci période football, dafa am football lu koy naatal. Gis nga boo nekkee président te amoo loo jig sa réew, day téye bal bi, parce que mbégte la, naataange réew la. Kenn ku ne da koy def. Ay jinne ngi ci biir football bi di ànd ak yow di ko football. Football bi jinne yee koy football. Doomu jinne laa, jinne du ma jommal. Man doomu jinne laa, jinne du ma jommal. Waaw, yow boo amul junni nooy amee jinne?
Boo amul
junni nooy amee jinne? Ah, boo munta faj, boo ndoxu cité ba yàqu, nooy fajee ndoxu cité?
Daa ndoxu cité amul dara.
Ah, mais nañ ñu bàyyi. Xoolal lii, nañ ko jox ñi ko moom. Soxna Aïda bu la seetalee wax la sarax, sarax boobu bu sa place ne woon dañ lay wàcce. Tey ngay gën a samp ci place ba te duma la jox butéel de.
Doo sangu, doo takk.
Billaahi.
Mais sarax garaaw la kon.
Sarax moo la mën a defar ba nga taxaw ba samp, àdduna bi yëpp di la dégg. Mais sarax moo la mën a yàq fay la, ndax dañ lay wax loo xam ne du sa sarax. Moo tax seetkat yi ngeen di dem, dee leen ko xool bu baax. Ku jóg ne damay seet, ku jóg ne damay seet, ku jóg àbb say mbubb yu rëy sol di ratatati, du loolu. Affaire bi da ngay sol mbubb mu oyof, da ngay sol mbubb mu oyof di wane preuve ci sa réew. Soxna Aida, dem leen vaar, woowu ma kenn. Lu ma war a am rek nag, sëñ Touba dimbali na ma, sant naa bu wér. Man ba ma amee Serigne Saliou laa doon multimilliardaire. Ba ma amee Serigne Saliou laa doon multimilliardaire. Man xoolal njël bi mooy sama jamaa, muy sama urus. Barke Serigne Touba Mbakke, dama ne la man jooyatuma dara. Xam nga lu ma jooy mooy réew mi bu naree jaaxle, yàlla na ma fekk ma mën cee kaddu wala ma gis lu ma war a kaddu. Du ma dugg nag ci dara lu ma war a dugg, lu ma war a dugg rek laay dugg, ci yoon wi rek laa koy teg. Waaye li bëgg naa cee baaxee àdduna, am na ñu des nag, ñi des laa bëgg a dimbali, ndax joueurs yi am na ñoo xam seen yaay fay nañu ay centre ba dee, ñu daj lu nekk, war a nekk ci biir terrain bi, war a football. Équipe bi leen rek a ci war a nañu bàyyi réeróo bi. Réeróo bi mën nañoo indi coupe du monde.
Sarax yi daal moom mooy loolu.
Sarax yi dama koo côté, ndax man samay sarax du ma ko jël joxe ko ñu koy partagé, dañ lay yàqal say sarax, modifié ko. Sarax coupe du monde bi mi ngi ak Soxna Aida. Dama ne ak ñi war a football ak ñi nga xam ne dañ war a def ay texte ci réew bu ñu mënti nekk, Soxna Aida moo yor mbirum football, secret football maa ko yor. Damaa pour trouver nag, nañ dem voir, xool samay vidéo, xool heure yi ma ko wax, xool heure bi match yi di tàmbali, xool lan mooy match yi. Match yi maa ko moom. Maa tax naar yu bari pare foot dañoo tëj seeni société, ndax lu ñu teg plan bu ñu teg ma teggi.
Ndeysaan, nga dégg li soxna si wax, sama yaay nee na macha Allah, secret football moom moo ko moom. Loolu nag yaakaar naa jarul ma koy waxaat, nit ñi teg nañ seen bët macha Allah. Képp koo xam ne jour nga wala yaay jour nga rek, bëgg a def ay ñaan wala sarax rek, nga woote ci numéro ci barre d'écran bi. Sama yaay incha Allah dina la wax loo xam ne dara du ko dindi. Yaay booy.